Kañ tey bàkk te yaayoo tagg mu ab gàkk. Tey bàkk te yaayoo na Jaara yaa jara way, yaa jara kañ tey bàkk te yaayoo tagg mu ab gàkk.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey le vendredi 7 février 2025, war a tolloog juróom-ñetti fan ci Chaban wala baraxlu atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci Poroxaan, dëkk bu sell bi. Ba tey ngeen àndoon ak seen équipe Khidma 28, ñuy nuyu suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup ak équipe technique bi yëpp ci njiital suñu Xarim Diouf. Waaye balaa ñuy door dara wala ñuy tàmbali lenn, dañuy njëkk a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu gën fee yàgg te gën a wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun dong yëpp ñu maase am ngërëmam. Noonu la ñuy ziyaare ak a ñaanal sëñ Basiru Mbacké Poroxaan, ñenn ñi di ko wax sëñ Bas Poroxaan, taxawaay bi gën a yàgg ba naal yi mu féete ay waajuram, ay maam ki baayam, suñu borom gën koo rafetal ba woyofal yan bi te ñu ànd ko ak moom. Waaye dikk fii nag ci centre de formation bi nga xam ne ni mooy Maam Jaara yi. Day ñu ngi lay nuyu di lay siyaare ci micro Khidma 28.
Maa ngi lay fay Ndiaye, di la ziar, di sant waa Khidma 28 bi ñu may occasion bi pour ñu mën a communiquer ci màggal gi par rapport ak centre de formation professionnelle bi nekk Daara Maam Jaara, nga xam ne soxna Jaara yi ñoo tax ñu def ko fi. Jërëjëf.
Soxna Ndeye, nuyoo bi am na solo, waaye nag ubbil nañu ay parenthèse wala ay canal yu yaatoo yaatu ci fi ñu fas yéenee tabbi, te mooy liggéey bu tedd bii nga xam ne yëkkati nañ ko, doyloo la, teg ko ci sa loxo. Loolu moom boo ñu ci doon defal benn synthèse ngir ñu xam lii ñu la dénk lu mu doon, kii seetaan xam itam barab bi ñu nekk ban barab la, loolu loo ci doon indi.
Jërëjëf sëñ bi Ndiaye, fii nag mooy centre de formation professionnelle bu Poroxaan, ñu samp ko fii ci Daara Maam Jaara ngir permettre soxna Jaara yi bu ñu jàngee ba mokkal alxuraan ñu mën a ñëw jàng si am métier, waaw.
Loolu li muy tegtale mooy kon ku jàngal nit faaw nga yar ko, te yar dara jiituwu ci liggéeyloo nit ki ba ay cëram toqi ci, mu bañ a yaafus, bañ a tayal, bañ a yonjox. Kon day mel ne loolu mooy objectifu centre de formation bi sëñ Moussa Bassirou taxawal. Ku ci tàbbi, yan critère ngay remplir soog cee tàbbi, ak boo tàbbee ba noppi ci yan bànqaas lañ lay jaarale ngir boo fi génnee mën a parfaire sa dund ba doo ñee kenn?
Macha Allah, boo ñu soxna Jaara yi bu ñu jàngee ba mokkal ba tari bañ nangul leen ko, ci la ñuy ñëw ci centre de formation bi. Suñ fi ñëwee nag dañ leen di dajale, proposer leen filière yi nga xam ne ñoo fi am, lu mel ni restauration bi, lu mel ni transformation des produits agroalimentaires, couture, horticulture mooy maraîchage bi, élevage ak coiffure. Branche yooyu lañ leen di dajale, expliquer leen ko ba ñu xam, ku ci nekk xam métier bi lan moo ci nekk, lan moo ko wund, ak boo paree lan ngay mën a def. Ndaxte jàng baax na, formation baax na, waaye bàyyi nit ki tam mu defal boppam choix am da ciy baax. Moo tax suñ duggee rek ci centre bi dañ leen di dajale, expliquer leen filière yi bañ comprendre ko. Après ñoom ñu def seen choix. Suñ defee seen choix nag, tànn métier bi ñu bëgg, ci lañ leen di former durant 3 at la ñuy def. Bu ñu génnee am seen attestation de fin de formation boo xam ne c'est reconnu par l'État, parce que état moom moo créé centre de formation bi pour bëgg soxna yi, comme ni nga ko waxee rek, bu ñu ñibbee amal seen bopp njëriñ, amal ko seen waajur, amal ko tam société bi. Waaw, ndax formation moom la dafa xew, ndax loo am am xam-xam te amoo ay compétences pour mën a dérouler benn métier, maanaam xam-xam ba day des. Donc lépp daal ci formation lay mujjee, waaw.
Madame Dia, yow mi nga xam ne yaa jiite liggéey bi, defe naa ne dama la ko daal laaj naka jekk, waaye du ma ci tayal, xanaa ñu barkeeluwaat ko un petit peu sa cursus. Bu ñu ko waxee mooy état bi moo la fi indi. Ci sa jëmm nga wax ci tuuti ngir nit ñi teewlu xam ne kon kiy jàngale lii wala muy wax kàddu yi moom yelloo ñuy teg ko ci barab bu mel nii.
Waaw, man de ginnaaw ba ma jàngee école primaire ci suñu dëkk fu ñu naan Ndondol Njemaan, Fa laa amee sama certificat d'études primaires élémentaires, muy sama premier diplôme. Ma jóge fa dem Bambey, CM Jéeri Fall, fa laa amee sama BFEM. Bi may nekk nag quatrième, lycée de Bambey ci la ubbi. Ñun ñooy deuxième promotion lycée de Bambey. Foofu laa amee bac. Ma fa amee bac, ñu orienté ma département histoire, université Cheikh Anta Diop. Ma dem fa def un an, gis conditions yi, ma def benn concours d'entrée à l'École nationale de formation en économie familiale et sociale. Bi ma ko defee, ma jàll ci année boobu, c'était en 94 95. Bi ma jàllee, ma def fa 2 ans de formation, nekk monitrice d'économie familiale et sociale. Mais ma bëgg a continuer tam sama jàng, ma wéyal foofu, def fa beneen diplôme boo xamante ni moom mooy tax ñu mën a enseigner, mooy le certificat d'aptitude à l'enseignement de l'économie familiale et sociale. Ma defaat 2 ans, am diplôme boobu. Bi ma ko amee nag, ci lañ ma affecté Diourbel, CFP de Diourbel. Maa ngi leen di nuyu au passage, di nuyu sama yaay ji nga xam ne moo ma formé foofu, muy Faat Bintou Kane, madame Mbaye, madame Kane, ak monsieur Sonko mi nga xam ne moo ko remplacé. Bi ma defee quelques années foofu comme formatrice, après ci lañ ma nommé comptable matière, ma dugg ci administration ba. Def naa 6 ans voire 7 ans ak ñoom. Ci biir 6 ans 7 ans yooyu aussi, formé nañ ma ci en pédagogie, muy méthode bu bees, ñu tuddee ko approche par compétence. Ma nekk ci méthodologue, doon encadré formateur yi foofu, daan ànd ak des inspecteurs di dem ci ay missions de suivi pédagogique et cetera. Bi ma defee 7 ans nag ci poste boobu, après ci laa compétir poste Porokhane. Ma gis ne créé nañ centre bi, ma postulé ko, daal di gagné, ñu nommé fi comme première directrice. Waaw, bi may ñëw nag, ñaari formateur rek laa amoon, benn formateur en restauration ak benn formatrice en restauration ak benn formateur mathématique. Ñoom laa àndaloon fii door liggéey bi en 2018, oui.
Muy parcours ak cursus bu am solo, bu riche, macha Allah. Waaye nag bu fekkee nit ki xam nañ ne ay compétences am c'est avéré, maanaam vérifié nañ ko ba gis ne lu nekk la, ñu dénk ko lu mel nii, kon yaakaar nañ ci moom mu def résultat, def créativité, def performance, avancé ci kanam. Biñ la joxee barab bu toll nii, yan nga ci indi ci innovation, yan nga ci def, nan nga koy structuré, noo ko nosee ànd ak équipe technique bi nga xam ne ay ndaw lañ ànd ak yow, motivé wu topp ci sa ginnaaw?
Déjà bi ñu ñëwee rek ak emplacement centre bi ak milieu bi, ministère dafa définir quelques métiers yoo xamante ni moom lañ fa war a mën a dérouler, lu mel ni yi ma cité léegi noonu. Bi ñu ñëwee aussi, ñun ci lañ nekk. Soxna yi tamit bëgg métier yooyu lool sax, rawatina couture bi, ñaw bi. Ñaw bi moom presque ñu ci ëpp moom la ñuy def. Mais yemuñu ak ñoom ci ñaw bi rek, dañu am yenn partenaires yu mel ni 3FPT. Yooyu tam ba tey structure état la. Ñu xam ne xale yi xëy na benn métier rek yem ci léegi daanaka nekkatul, ku nekk da ngay am ci leneen looy yëngu, ndax jamono moo ko laaj. Ci la ñuy indi tam ay formation modulaire. Defal nañ leen fi formation en aviculture, jàngal leen poulet de chair, jàngal leen poulet pondeuse nu ñu koy élever, defal leen ay modules yu gàtt ci transformation yoo xamante ni boo ci defee ay 1 voire 3 mois da ngay compétente, mën a exercer ci benn filière ci transformation. Bi loolu weesoo aussi, ubbi nañ fi ay certificat professionnel de spécialisation yoo xam ne aussi ay diplôme état la. 6 mois de formation ngay def, voire 9 mois. Boobu aussi déroulé nañ ci benn CPS aviculture, déroulé nañ ci tam boo xamante ni maraîchage la, producteur horticole. Waaw, yooyu diplôme yu bees daal lañ ci indiwaat, waaw.
Ku seetaan interview bi am xemmemteefu bëgg a ñëw fii ci centre bi, ndonte tuddoo Maam Jaara, ndax tudd Maam Jaara lu Yàlla di jagleel nit la. Nit sax mën na ko tudd tudd ñëw ci centre bi, kon ba geneen jagle day ubbi ko waat. Waaye ku xemmem liggéey bi à travers yow ta modeste personne bëgg cee tab bi, yan sart lañ koy tegal ngir mu mën a intégrer équipe bi ba xam-xam bi ne ci yow nga mën koo def ci moom?
Waaw, beneen xale bu bëgg formation wala képp rek ku bëgg formation, da ngay conformer wu ci règlement intérieur daara bi. Déjà colin gi dañ koy defar, moom mooy suñu critère bu njëkk, ndax soxna yi dañ leen di yar, teg leen ci yoon, jàngal leen diine, ñu xam seen bopp. Moo tax ku fiy dugg aussi dañuy bëgg nga niroog ñoom, même donte niroo bi xëy na dina des, waaye dina am loo xamante ni dinañ ko mën a soigner. Commencé ko ci colin gi. Su colin gi paasee, loolu benn critère la. Deuxième critère bi aussi, soxna yi duñ leen boole ak ñooñu nga xamante ni ñooy jóge ci feneen di ñëw di def si formation.
Soxna yi d'abord, soxna jaare yi ñooy jàng ba wàcc. Suñu wàccee ba dellu seen internat, léegi nag ñooñu soog leen a jël. Waaw, loolu tamit deuxième critère la. Bi ci des aussi, ñëpp la ñuy former. Du nekkul ne da ngaa jàng français wala nga jàng arabe wala alxuraan wala du tout jàngoo. Ñooñu ñëpp aussi dañ leen jël cible boobu. Maanaam képp koo xamante ne am nga demande de formation, ñun yow lañ fi nekkal. Âge bi nag, xëy na métier moom pour nga jàng ko il faut nga xaw a gimmi tuuti. Bu dee ñu jóge ci dëkk bi, dañ leen di jël ba 15 ans, nga xam ne bu ñu fi defee 3 ans, bu ñuy génn dañuy majeur. Bu dee soxna jaare yi nag, dinañ leen nangul ba ay 12 ans, 13 ans, ndaxte ñoom it dañoo am at yoo xamante ni moom la ñu war a def ci daara ji. Su at yooyu jàllee dañoo war a dellu. Mais suñuy dellu aussi ñun duñ leen bàyyi, dinañ leen former. Am nañ ay association wala ay bokk taalibe yoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom, ñu mel ni tailleur yi nga xam ne ñu ngi Touba. Ñooñ suñu ay partenaire lañ, partenaire u daara Maam Jaara la. Dañuy ñëw di jàpp ci renforcement formation Maam Jaara yi, di jàpp ci production tenue yi. Bi ñuy sos association boobu, dama leen a ñaanoon ne leen nañ ci boole corps de métier yëpp, nga xam ne xale yi bu ñu génnee fii rek seen transition foofu lañ koy defee ci ñoom. Dem ci tailleur yi wala ñu dem ci kii def transformation agroalimentaire wala kii def restauration, ñu parfaire fi li ñu jàng balaa ñuy commencer di xalaat nu ñu leen di insérer, waaw.
Ci wàllu intégré école formation Mame Diarra bi, ndax soxna si nekk ci néegam di sëy, bu ko borom këram nangulee ngir doyloo sa jikko yow ak bëgg moom mu xam dara ba am fu mu féete borom këram, kooku moom ndax di ngeen ko nangul?
Waaw, parce que am nañ ci ay cas, surtout couture bi. Xale yu bari dañuy sëy yore seen kër di ko gérer, mais borom kër yi nangul nañ leen ko, goro yi ñu nekkal aussi nangu nañ ko. Ñoom tamit ñu organiser wu à leur niveau ba nga xam ne jàng bi du impacter négativement ci seen liggéeyu kër wala ci seen nekkin ci seen biir kër. Ñu ngi leen di jël di leen former fii.
Ki sori dafay laaj mu ñëw intégré comme ku jóge Touba wala yeneen région yi, day forcément day intégré wala ndax gannaaw wàcc di ñibbi du yomb?
Waaw, foofu nag pour l'instant ñi jóge foofu amaguñu site boo xamante ni ci lañ leen di mën a héberger. Mais nag am na ñu xam ne ay Kër Moussa frontière lañ jóge, poste Kër Ayib, am nañ fa ay élèves, mais ñooñ dañoo am ay mbokk ci biir dëkk bi. Suñ ñëwee ci seen mbokk yooyu la ñu wàcc, bu ñu xëyee jàng, bu ñu wàccee dem ñibbi, waa dellu ci seen mbokk.
Dañ lay bañ a téye lu yàgg, madame Dia, xanaa ñu wax tuuti rek ci innovation yi ren. Am ñàkkul am na touche boo dolliwaat ci liggéeyu Soxna Jaara yi suñ ko mënee xam, ak it nga citeel ñu un petit peu par rapport ak ñiy seetaan ñu mën a xam yan matière ak yan produit la Soxna Jaara yi di defar fii, ba ku ko soxla xam ne lii daal di ko jéggaani bitim réew moom ñëw fii ci Porokhane daa gën a wóor.
Xam nga touche yi ñu bëgg a indi nag mooy par rapport ak métier de l'industrie, parce que léegi góor da koy def, jigéen da koy def. Donc am na demande ñu formuler surtout par rapport ak électricité bi. Loolu touche la bu ñu bëgg a andi. Maçonnerie bi aussi, même bu fekkee ne diis na pour jigéen aussi, mais am na ñeneen beneen cible boo xamante ni cible centre bi la. Waaw, yooyu aussi bokk na ci demande yoo xamante ni déposé nañ ko di xaar am autorisation pour mën ko kii, mën ko exécuter, waaw. Par rapport nag ak produit yi, suñ jëlee transformation yi par exemple, ñoom dañuy jël céréales yi, dañu ci defar produit yu bari, lu mel ni ay sànqal, ay araw, ay caakri, cere, sungufu xale, sunguf yi nga xam ne xale bu koy lekk da koy dooleel di ko may kàttan. Suñu jëlee gerte bi aussi dinañ ci def tigadege, def ci nooflaay. Koko yi dañuy defar koko bu am meew, def koko jinjeer, def koko boo xam ne ananas lay àndal, def koko boo xamante ni naanaa lay àndal. Dinañ am tam ay confiture yoo xam ne mën na accompagner suñu pâtisserie wala nga tartiner ko ci mburu. Daañu am aussi ay concentré sirop yu mel ni buy bi, bisaab bi, jinjeer, limon, nebedaay bi. Yooyu yëpp dañ koy faral di transformer fii ngir di ko proposer nit ñi mën koo jëfandikoo. Te yëpp nag ay produits naturels lañ ciy def, amul benn produit chimique buñ ciy def.
Ci côté volaille bi aussi dafa mel ne.
Waaw, ci côté volaille bi màggal gi rek amoon nañ production poulet de chair, waaye macha allah avant màggal gi écoulé nañ lépp ba doon écoulé sax ñeneen ñi nga xam ne suñu ay am di jàmm la. Waaw, côté boobu foofu lañ ci toll, waaw.
Seen rapport par rapport ak daaray Maam Jaara ji, kilifa yi fa nekk, yan kàddu nga leen di jëmale ci cant ak ngërëm? Ndax daa mel ne dañuy wax ne benn lam du yëngu, te nekk bi nga fi nekk mel na ne à travers la personne de Soxna Maawa Dem, sëñ Blaye Joxumba ak ñeneen ñi ma limul te xam leen te nga gën ma leen a xam, yan kàddu nga leen di jëmale? Ndax day mel ne liggéey bi colonne couvrée la daal, yëkkateendoo tegandoo moo waral réussite bi.
Waaw, jërëjëf.
Ci rappel boobu, ndax ñun mënuñu dara sans daara Maam Jaara. Ñoom ñoo ñu jàppale, rafetlu li ñuy liggéey, mu neex leen tamit. Luñ ci def ak luñ ciy bëgg a def, buñ ci waxtaanee ak ñoom, ñu jox ñu feu vert. Te fii tamit ñun duñ fi def dara loo xamante ni ci suñu initiative bu bopp la. Toujours dañuy communiquer ak ñoom, partager ak ñoom, wax leen suñuy objectif ak résultat yi ñu ciy xaar. Ñoom it ñu jàpp ci bu baax a baax a baax. Ñu leen koy sant di leen ko gërëmee, ndax bu ñu mënee am tey intrant yi, surtout après le budget de l'État, ñoom ñoo ñu appuyer. Su dul woon ñoom, résultat yi nga xamante ni en 5 ans ou 6 ans def nañ ko, duñ ko mën a def. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ko jaaral ci sëñ Abou Madiana, mu jottali ñu ko personnel bi yëpp, jottali ñu ko sëñ Muntaxa nag, ñu koy ñaanal Mbàkke Bàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Xam naa ne kàddu gu mujj gi mooy dañ lay jottali rek nuyoo suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup. Ku wax santé, wax bien-être, wax comment bien manger. Te defe naa ne kon yéen fii ngeen féete benn pàcc la ci kuy dimbali homme de santé wala un agent de santé. Kon yéen ak docteur mel na ne benn liggéey bi la. Maa ngi lay jottali ay kàddoom, di la bàyyee it nga fay ko nuyoo, ñu tëjee ko waxtaan wi.
Ñu ngi koy fay di rafetlu tam initiative bi, ndax daanaka bokk na ci ñi gën a fësal centre de formation bi. Te loolu aussi daf di besoin, parce que xëy na ñu ngi liggéey, ñu ngi def ay résultats, mais fës bi dafa des. Donc bu màggal jotee mu may ñu occasion pour ñu mën a fësal li nga xamante ni moom lañ fi liggéey wala liñ fi nisal, du ñu def lu di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal tamit liggéey bi Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Balaa may tëj nag, ma sant sama personnel, parce que man rek mënuma dara, ndax ca bureau bee laa toog, ñoom ñoo nekk ci élèves yi, ñoo nekk ak soxna jaara yi, ñoo nekk ak ñu jóge ci biti. Def leen lii, ñu def lii rek laa fi nekkee. Donc liggéey bi yëpp daanaka ñoom la, ñoom ñoo ko def. Donc ñoom it mention spéciale à eux, di leen ñaanal ñoom it ay promotion yu kawe seen njort, te lépp luñ fi diggee rek Yàlla na ko soxna Jaara fay, te mu doon li gën ci ñoom ci darajaay Nabi Moustapha, waaw.
Xanaa du kàddu sa borom kër rek nga nuyu ko, siyaar ko balaa ñuy tëj vidéo bi mu tëjee.
Waaw, maa ngi koy nuyu, Mor Mané Dieng, sama borom kër. Mu ngi Jurbel, depuis Jurbel. Amoon na yéene bokk ak ñun moment yi. Waaw, amoon na yéene bokk ak ñun, partagé ak ñun moment yi, mais dafa am empêchement de dernière minute. Kon moom it ñu ngi koy sant, parce que suñu amee jot ak temps mën a nekk fi Poroxaan, moom mu nekk fële, suñu xel di dal ñuy liggéey, moom it jàpp na ci bu baax. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Ak sama famille, di leen sant ñoom tamit, màggal gi ñoo ci jàpp. Daanaka boo demee ci côté bële ci wàllu waañ wa, lépp ñoo ko gérer, andi seen doole, andi seen mën-mën, andi seen kàttan. Maa ngi leen di ñaanal ñoom it lépp luñ ci def rek yal na leen ko suñu borom fulal, soxna Jaara fayal leen boppam.
Jërëjëf madame Dia, merci beaucoup.
Jara way yaa jara kañ tey bàkk, te yaayoo tagg mu ab gàkk. Tey bàkk te yaayoo na Jaara yaa jara way yaa jara kañ tey bàkk, te yaayoo tagg mu ab gàkk.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.